Nag wala gileem mu xool xar mi gën a gàtt ci xar yi tuddee ma xar. Waaye lii mu tuddee dina ko coûter cher ba àdduna. Bugguma dërëmam, bugguma ñaar dërëm, bugguma dërëmam. Lii man ak moom ba suus saa bu duma ko ci baal ba àddunay tukki. Xar ni mu mel ak bindu xar ni mu mel laa doom am na. Man daa ma tabax ci man su ma nekkoon xar, est-ce que mën naa tabax ci yow? Aw sall bu reetaan. Man dama est-ce que man mën naa tabax ci ba mu war maa tuddee xar? Man daa ma tabax ci man ni ma bindoo, man naa est-ce que mën naa tabax ci xar moom daa mën a tabax ci moom mu bàyyi fi famille moom famille am na ñu bari ñoom. Est-ce que dem nga kër ñoom gumba ngoone ñoom Mbaye si Ndiaye ñoom seen ñoom ni ñu bindoo xar la, seen melokaan xar la, seen moom famille yaayam ñoom niñ mel ni ñu bindoo xar la, ni ñu seen melokaan xar la. Famille papa moom waxatuma ko parce que ñoom ñëpp bindu xar lañ doon, ñi dañoo gàtt, ñi weng, ñi doox, ñi gumba, ñii di soox. Kon xar ñoom ci ñoom la fekk baax, bindu xar ci ñoom la fekk baax. Tey doom yi am na ñu doo xar. Da ngaa foog ni est-ce que gis nga doom waale ci biir am na koo xam ne ci biir kër gi du génn. Barke alxuraanu karim. Mongol bu rate la ñu nëbb ma wax la ko tey. Am na doom joo xam ne du génn ci kër gi, mongol bu rate la, buy wax kenn du xam luy wax ci àddunaam. Nga war maa tuddee xar yow. Yaa ma njëkk a yóbbu police ci àddina.
Moom.
Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Loolu kañ la?
Ba moo Moustapha Dramé xuloo nañ fi xuloo metti, ma taxaw défendre ko, xeex taxaw ne moom xeex ak ma ba Moustapha Dramé yóbbu ma police tëj ma fa. Moom mën naa tuddee keneen ku dul xar ba mu des Pawlish mii. Xar ci yow la fekk baa xaw yow lay nduróo suñu borom la suturaal rek, waaye bindu xar nga yor yow, xar yu gàtt yooyu. Man nan la dama nduroo xar? Mooy sax nit ki kay boo ko dàqante la yow koy tuddee ma doom, mais nga may tuddee xar, nga may tuddee xar yabaate mën tawee su lii. Te moom am na ci ñi muy nekkal ñoom ñëpp ay bindu xar lañ yor foofu fara ñi muy fréquenté fara xar fekk baax. Ñoom ñëpp ñuy toog kii am na ñoo xam ne bu ñu nelawee nga foog ne ay xar ay nelaw parce que seen biir a raw teen ay non mais non man mënu maa wax lu bari sax, waaye barke Seydina wax Waly billaahi wallaahi yaa ngi soogoo laa làkke ci àddina. Man dama doo xar, man kay su ma ko soowoon dinaa ma tabax si. Man ni ma mel est-ce que man kenn dina ma jël di man di ma tabax si, man est-ce que dama ma tabax si? Man ni ma bindoo tuur famille laa mën la mën a rey, ay laabaan, ay tuur, ay natt yooyu la ñu mën a rey, mais bu dee tabax si rek man matuma tabax ci moom.
Waaye démb yaa ngi woon ak say avocat ba 4 heures du matin yéen a ngi waxtaan.
Maa ngi samay avocat, mais sama avocat yi dañ ko xaw a bàyyi xel parce que leen lan may wax, sa waay la sa nit la, sa waay la sa nit la, damaa sonn ci sa waay ak sa nit. Lu ne jiñ leen ko nag mu échec, dina fi xaalisu état mu échec, dina fi xaalis bu ne mu échec. Bii nag du échec ci yow parce que bii diffamation nga def, yow yaa ma tooñ yow, bii du échec, bii du échec. Maa ngi gis appel ku ne nag soxna dama laa respecté, tu m'appelles plus. Sa jëkkër ba muy wax yaa ngi dégg parce que yi ñaaree fanaan yi lay yeewandoo, yi lay lekkandoo, yi lay naan, du def mu yëgul. Sérieusement dama laa respecté te respecté sa propre sa téléphone bu mu duggaat sama téléphone.
Mais saa neex sax gis jéem naa gis mu
Bu ma kenn juboole, bu ma kenn ñaan Adamo dama laa respecté wit, sama nit nga, sama xarit nga, yaa ngi may woo booba tey jëluma ko rox su pareil. Waaye nekk bu nit boo nekkee nitu dëgg xam leen ne Wally moo ma tooñ. Bàyyi naa soirée ku ma gëj a gis soirée anniversaire laa dem te kenn fa yóbbu saa moo ni ma sa nit la. Taxaw ko bu la gisee dem, bu la gisee dem confiance, bu la gisee xelam day dal. Ma taxaw sol ñetti morsa sama jabar insisté na Pawlish Wally sa xarit la, sa nit la, sa lépp la, sàmmal kuréel googu nga ànd ak moom dem. Bu la dara métti, lu la métti demal. Man bàyyi woon naa ku ma gis xam nga ni bàyyi woon naa soirée. Damay toog jàpp sama ñaambur wala ma toog ci salon bi glow ak glow saa yu laay toog di waxtaan.
Glow shine.
Aw ma tuuma fenn fu ma dem ci àdduna. Su may stressé damay ñëw glow inside laay toog, glow nu mu tudd waxal.
Glow and shine.
Glow inside laay toog waxtaan kaf reetaan. Su may stressé ñëwaat toog defar samay tànk pédicure tranquille jàpp sama ñaam, amatuma benn stress. Su ma nee stress damay ñëw defar ma sama karaw glow inside tranquille. Mais nag tey bu ñëwee tey magum jëmm am njaboot, man tey samay doom bu ñu génnee dañuy màgg bientôt ñu ne ana xar lu ñuy wax.
Mais Pawlish foofu laa bëgg sax ñu taxaw fa. Parce que sa doom war naa jàngi ëllëg. Bu demee ci école bi ñu naan ko
Ñu ne ko ana xar, man fan laa jëm, lan laay wax? Te xale yi ñëppay yor internet, ñëppay seenaan internet. Nit noo koy tuddee xar? Moom tuddeewu ma doom, man tuddeewu ma ko doom. Ni mu maandoo ba tuddee ma ko doom na ma bàyyi. Waly yaa ngi sogo la lakkee def leen lu ne pour jàpp la, xool nañ fu ne pour jàpp la. Tey jàpp bu leer rek ni tey du ma la baal, barke Seydina Muhammad du ma la baal. Billaahi wallaahi mu nit mun dafa baal la ci àddina parce que yabaate mën tawee su da nga am doom am doom, nga am jabar ma am jabar, sa jabar dàqu sama jabar, say doom dàquñu samay doom. Fi ngay tëdd kilim lam ak salle de bain, ma ne kilim lam ak salle de bain. Kon yabaate mu tam oto ngay dama dawal oto, sa oto amul soow, Jëloo essence soow, essence ngay jël normal, ma jël essence normal. Noo ma yebee boo génnee ñu ne kee mooy Pawlish, soo génnee ñu ne kee mooy Wally, kon lan la? Yow yaay kan ba nga war ma war maa tuddee xar?
Mais li
Utal ma xar mu gàtt bi. Isee comprendre bu ma tuddee ti xar, man doo moroomu xar. Xar ci yéen la fekk baax, xar seen famille la fekk baax. Bu ma tuddee di xar yabaate mën ta ngay xar yow sa bindu yow boo yeewoo yow yaa doo xar mu ñaaw. Man na laa min man daa am ndiroo xar. Tooñ nga ma nag ba ci kanamu Yàlla du ma la baal. Ku la laal laal ma, ku la xas xas ma, ku la tooñ tooñ ma, ma lay défendre fu ne ci àddina. Say way tee ko, sa alal tee ko, sa melokaan tee ko, sa lépp tee ko. Te fu ñu daje ak ma suul sama ndey wàccal waa léegi nii wala Pawlish billaahi wala li gën a.
Mais bul def loolu yow tamit Pawlish kilifa nga ci réew mi.
Bu ne su ma doon kilifa dina ma tuddee leneen, mu tuddee ma gileem wala mu tuddee ma ñey wala gaynde, waaye xar mu gàtt moom mu gàtt, xar mi amul dara ci luy xar.
Mais am na ay seytaane yu nekkoon ci suuf ñoo ko doon ruux.
Déggoo ma ne la ku ci mel ne Njoogu Mbay premièrement mooy seytaane bi gën a mag ci seytaane yi. Su paree ci Njoogu Mbay, merci jaraaf, su paree ci Njoogu Mbay am na ñeneen ñu nekk ci biir kër ga ñoo xam ne ñoo kii ba ci ñoom Omaro, ñoom ñëpp ñoo ko influencé.
Ay sinapeur yi sax.
Ay sinapeur ñu ay seytaan lañ, man nu ma nduroo xar.
Mais est-ce que du rasta yeeg yooyu?
Xar dangaa ki kon rek moom kon mais xar soxna si xoolal lii dafa sérieux, am na yoo xam ne duma ci dugg. Sama xar mi daa def ay rasta.
Non, comme karaw gi ni mu wàccee.
Mais ko xanaa moom, ko xanaa kon moom mooy xar bu mag bi, xanaa moom mooy xar bu mag bi. Wax dee wax waaye dëgg, c'est trop, c'est trop. Ku mu xulool ñu ne moo ko tooñ te mooy tooñaate. Ku mu xulool xale yi tafal la defal la live la 24 heures, mais ku ma ci tontu doo di nga gis loo mës a gis ci àdduna. Ku mu xulool moo ko tooñ, ku mu joteel moo gën a sikk dee, moo gën a sikk ci àdduna, mooy def ne jàpp ñaamaram ne miig moo tooñ Siri Diop, moo ko tooñoon moom.
Ak yeneen artistes yi sax.
Pompe à gaz bi ko defoon man la ko santoon soirée Siri Diop, maa ko tuur 1.1 tiré wax ci jeex, maa ko tuur pompe bi. Man maa pompe bi maa ko tuur foofu.
Moo tax mu tudd xar mi dafa gàtt comme yow.
Fii.
Est-ce que nekkul tamit gàttaay bi tamit
Lu ñuy def nii di la
Waaye parce que xam li problème bi ñoom dañoo am kii Wally, Faiblesse Wally, te boo ko Wally soirée nga koy kii rek mën koo xool, mais bu yeewoo doo ko xool.
Faiblesse.
Man xam naa ko. Moo tax nit a mën a trompé, bu yeewoo doo ko xool. Moo tax soxna yaa ngi jaamu Yàlla ci moom, soxna yaa ngi jaamu Wally ci yoon, yaa ngi jaamu Yàlla ci moom normal. Ni mu yeewoo rek nga bàyyi nga danga naan kii du Wally. Barki alxuraanu karim. Yow koy see yi ñu xar kay seen famille leen di doon, ñoom seen famille kenn xamul nuñ toll. Kii daa gàtt, kii wenk, kii doox, kii jël, kii def la, xanaa ñu ngi war a tuddee xar. Man lan damaa seq ak yow ba ñu tuddante ay xar ak xar, respect les respect propre. Waaye boo xamul ba ma joxul cër di nga xam ne man du ma la jox benn cër désormais maintenant. Te fu ma la gis billaahi aw Wally wàcc police mooy am. Barki alxuraanu karim. Dem naa këram nag.
Li nga diggoon Modou Lo nga ko.
Dem naa këram ba saaga fa, dem toj naa fa ay nen ci otoom yëpp laa fa toj ay nen lépp. Barke dem naa fa léegi nii, dem lépp laa toj ay nen. Man kaay nag, man gerkat laa, man ma ñàkk pare ñàkk fayda. Yow man li ma la taxaw ci àddina ak fi ñu ànd ci àddina ak li ñu dund ci àddina, yow war nga maa tuddee doom, mooy le respect. Mais xar.